Boo dugg see gis ñoo xam ne ay prisonniers yoo xam ne dañ gàddu seen ay doom, loolu mooy def ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñ dara, dund di dund ay jafe-jafe yoo xam ne si biir prison bi.
Daw yaram, daw yaram. Lu may wax rek, nattu moom loolu weesuwul nattu. Xale yi da nga leen di gis, sa yaram dafay daw, mais Yàlla baax na, parce que ñi ma gis nii ñi ngi garder toujours espoir. Ñii ñu gëm Yàlla lañ, ndax boo leen gisee ñuy fecc kontaan, da ngay xam ne ñii ñu gëm Yàlla lañ. Waaw, donc metti na ci ñoom, metti na ci ñun, mais boo xoolee ñoom ñi ngi koy jéem a surmonter, parce que ñu ngi fecc, ñi ngi kontaan di reetaan. Macha Allah, nañ leen ñaanal rek daal.
Tey ngay artiste itam bu jigéen, tey ñoom ñi ci biir, peut-être que seen problème bu gën a mag mooy problème réinsertion sociale. Tey en tant que artiste, est-ce que mën nañu xaar ci Queen peut-être mu porter benn combat ba nga xamante ne xeexam lenn la, mooy fexe naka lañ leen def, naka ban société bi ban ëy lay amaatee ci ñoom, ba bu ñu génnee dootuñu am hésitation pour mën a bokkaat?
Non, je pense que actuellement société bi war na dépasser yenn kii yi quoi, préjugés yi ñu daan am ci ñoom, parce que boo xoolee léegi prison jommul kenn, ah mën na dal ku nekk. Benn erreur bu ndaw rek mën na la fi indi, mën na la dal, mën na dal ku ne. Nañ ko mën na ma dal, mais ñaanuñu ko Yàlla. Mën na dal ku nekk, mën na dal ku la jege, mën na dal sa mbokk, sa rak, sa mag. Mais bon, nañ leen ñaanal Yàlla rek ñu jóge fi daal. Te insertion boobu ngeen di wax, réinsertion sociale boobu, ah man it dinaa ci taxaw, ndax jigéen laa te ay porte-voix lañu, donc war nañ mën a jàppale leen ci loolu. Man dama bokk ci nit ñi mës a gëm ne ñi dugg fii par erreur lañ fi duggee. Nu mu munti demee rek erreur la. Te chaque fois man dama koy wax sax dans la vie courante, nañuy moytu ay, nañuy moytu saytaane, dafa bëri doole. Parfois mu mën la, même ci biir kër yi sax nga gis mu mën la yow yaa sa digganteeg sa frère, sa digganteeg say waajur. Kon ñii tamit mën na leen dal, xamoo ku nekk lan moo ko fi indi, mais nañ leen ñaanal rek mu ñu génn, Yàlla may leen jàmm. Jàmm rek moo mat a ñaan. Yàlla na jàmm.
Après di inauguration stade bi, Queen def benn buzz bu toole bu am solo, Sénégal yëpp naan Queen, Queen, Queen. Mais am na yeneen ñoo xamante bi daaw na la critiquer. Après loolu, noo ko gisee kàddu yooyu?
Ça va, alhamdulilah. Critique mënul ñàkk ci àdduna, mais dañuy ñaan Yàlla affaire yi di amélioré wu, di amélioré wu, te ci yoon woowu lañu nekk. Gis nañ ne lépp mi ngi baax, mi ngi positif. Sama gars yi, jaajëf, dama amaat programme.
Dernière question.
Dama am benn concert.
Pour
Mais dernière question rek, ñaari question yi ma lay laaj mooy benn bi, tout récemment da nga demoon Gambie, ñu honoré la, te Sénégalais yu bëri xamuñu loolu. Voilà, mbir moomu nan la def ngeen nekk ci weeru mars bi?
Waa, loolu dafa neex, parce que toog rek ñu woo la beneen pays ne la nga ñëw, dañ lay jox prix africain du leadership féminin. Ah, dañuy xam ne rek kon suñu liggéey nulul, suñu liggéey mi ngi jéggi frontières yi, te même sax dinañ demaat beneen pays africain, ñu ngi ñu fay woo pour beneen award. Donc di sant Yàlla. Donc liggéey bi mi ngi romb frontières yi, ñu ngi koy sante Yàlla bu baax. Te ci mois de mars bi, c'est un honneur. Waaw, c'est un honneur.
Léegi da nga wax lu am solo, sama naataango bi wax ko, mooy par rapport ak stade bi, dinañ ci ñëwaat, parce que artiste bu mag nga, da nga bëri ay fans. Mais dañoo gisoon nga def benn, dugal benn bataaxal, mun naa wax, ci sa compte Instagram, bu bëri woon bruit. Mais léegi mun nañ ne li nga meroon jeex na.
Non, amul li nga mer jeex na wala lu nga merul jeexul. Man injustice laa doon xeex, Sénégalais jàppale ma ci. Te nee naa nag wax moom da nga koy wax fi muy safee, parce que su ma toogoon ba tey di ko jooy wala di ko wax, dinañ ne kii dafa bëri histoire ba dafa ñàkk, dafa bëri problème. Mais dama ko wax, xam nga, à la minute qu'il fallait. Xam nga, ci tàng-tàng bi laa wax, et ñu bëri xam nañ ne la majeure partie des Sénégalais xamoon nañ li ma doon wax. Xamoon nañ li ma doon wax, te foog naa artistes yëpp laa xeexal quoi. La preuve.
Mais kii après sànq ñoo wax wàllu violence, am na ñoo xam ne tamit ñoo ngi dund violence te maanaam nekkuñ si kaso bi. Bu ñu gisee cas bi di Adji Sarr, bu leen pour mu nalaw sax, c'est tout un problème. Boo déggee kàddu yooyu en tant que jigéen, sa morom jigéen di wax yooyu, nu lay def?
Franchement nag, un dossier bi nga xam ne maîtriser wu ma ko, bëgguma ci wax. Ah, c'est un dossier que je maîtrise pas du tout, franchement. Waa, ah waa, loolu moom dañ koy déplorer. Loolu moom dañ koy déplorer, te foog naa sax mooy objet principal journée tey bi. Waaw, góor ñi ngeen gën ñu yërëm, gën a jàppale jigéen ñi, parce que ñun ñooy seen yaay, ñooy seen i soxna.
Man de, jigéen dafa nekk mbindeef woo xamante ne Yàlla da koo beral loxo, ndax jigéen mooy lépp. Te pour man, jigéen chaque jour lañ ko war a célébrer. Donc rawatina tey 8 mars, ñu tànn ko comme journée internationale de la femme. Donc comme tout naturellement rek, ma ñëw fii sargal suñu ay sœurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci camp pénal, voilà.
Tey boo gisee maanaam ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñ dara, ñu man ay 2 ans la am, 3 ans, ñu nekk fii ak ñoom ak seen yaay, boo gisee loolu, ba liggéey nga si am?
Non, man moom, c'est vraiment une préparation psychologique laay def tout le temps balaa ma fi ñëw, ndax baxaw mi xam na si dara, ndax sama xol moom moo oyof. Métti na ba fu métti yam, mais nattu moom si ku nekk lay dal. Donc c'est carrément difficile nga gis ay xale yoo xamante ni ñu ngi nekk di dund si yenn conditions yi.
À côté seen ay morom ñu ngi libre, ñu ngi jàng école, ñu ngi kaf di foo di ree. Ça fait très mal. Donc moom daf may diis trop émotionnellement pour en parler, mais sant Yàlla.
Dañuy wax ne tout le temps tey jigéen ñi tey bu ñu prisonniers yi bu ñu xasee ba génn prison, pour ñu duggaat ci société bi dafay doon lu metti, surtout jigéen ñi, réinsertion.
Bon, réinsertion bi, je pense que y a beaucoup de travail boo xamante ni administration pénitentiaire mi ngi koy def, mais xëy na nit ñi ñoom ñoo ko yëgul. Mais ñoom ñu nekk fii ci biir, ñoom du ñu sentir ni sax ñu ngi leen privé ci seen ay liberté, ndax dañuy liggéey. Gis ngeen boulangerie bi, am na beneen usine boo xamante ne, bon, je peux me permettre d'en parler ndax ñoom jot nañ ma approché te xam naa ci dara. Dañuy xëy di dem liggéey yi, au moins lépp lu ñu siy gagné dina leen permettre pour ñu mën a jàppale seen mbokk yi leen yaakaar ñu nekk ci biti. Donc mu nekk loo xamante ni c'est très important, administration pénitentiaire bi teg ko fii, et je pense que lu ñu war a yaatal la, lu nit ñi war a gën a xam la. Donc ñi nekk ci biir ñu ngi liggéey, ñu ngi continuer njëriñ société bi, ñu ngi njëriñ seen bopp. Donc côté réinsertion, xanaa nit ñi gën leen jàppale rek te xam ne nattu ku nekk lay dal. Donc bu ko Yàlla tuddee, kenn mënu si dara.
En tant que femme et porteur de voix, aujourd'hui ñu nekk ci 8 mars, ñu bëgg a xam ban plaidoyer ngay def pour la cause de l'amélioration des droits de la femme.
Man sama kàddu démb moom mooy sama kàddu tey, mooy sama kàddu suba. Man dama bëgg rek jigéen ñi gën a continuer gëm seen bopp te xam ni dañu am ay potentialité yoo xamante ne Yàlla moom moo ko def si ñoom ba pare. Donc il suffit nga gëm sa bopp tuuti rek, Yàlla da lay jàppale. Donc su sama sœur yi lay ñaan ñu gën a gëm seen bopp te xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Teewaay bi lu ko waral mooy man defe naa ne fii Liberté 6 xàmmee nañ ma. Du tey rek laa fi mës a ñëw, xàmmee nañ ma. Waaye boobu man dong maa doon ñëwal sama bopp ak samay propre moyen. Su ma ñëwee jënd ci sër yi, jënd ci laafa yi ñuy jaay, feccandoo ak ñoom, reetaan ak ñoom, jooyaale tam, ndax ñi ma fiy gis ay jigéen lañu comme man. Tey loolu moo fi andi, mais tey nag dafa gën a yokk ndax le 8 mars la ñu wax, muy bésu jigéen ñi. Ah, ñun jigéen ñi ñoo ko moom, kon dañuy dem si jigéen ñi sargali les détenus de Camp Pénal, waaw.
Alors Pendo, bu ñu gisee am na ñoo xam ne ñoo ngi si mbedd mi, ñoo ngi si biti di dund loo xam ne ñu nekk fi sax dunduñu ko, maanaam violence bay def moo kii. Bu ñu jëlee cas bu xam ne moo nekk ay saa bu yëkkatee ay kàddu sax naan pour mu nalaw sax c'est tout un problème, day naan ay médicaments pour mën a nalaw yooyu, yan kàddu nga si?
Voilà, jigéen moom métit baaxul ci moom, pression rawatina pression. Donc pression boobu baaxul ci kenn. Donc dañuy ñaan Yàlla yéen góor yi ngeen dimbali ñu, jàppale ñu tuut, ndax jigéen dafa fragile. Voilà, loolu kese la. Donc yal na ko Yàlla defal jàmm ba mu mën a bokk ci société bi, dana jéem a bokk sax nag, ndax mbamb rayul weer, du dëgg.
Ñu gis tamit yenn seen mbokk artistes yoo xam ne ñoo ngi si ay jafe-jafe, ñuy teg ñu dem nañ sax bay tudd seen ay divorce, ñu jàpp si tamit ñoom tamit nee kooku tamit dañ ko ay dóor moo tax mu daal di tas sëyam. Noo gisee loolu?
Waaw, ay dóor moom baaxul fenn, tubarkalla. Jëkkër jabar ak jëkkër dañoo war a nobante, am complicité, di waxtaan. Dóor bu ndar loxo bu jógee rek wax wax ja jóg la. Xam nga ñu dañoo bëri wax wanu coqeetu, dañuy wax lu baare te biti loxo mën naa am. Waaw, donc dañu leen moytu yooyu rek, amul solo. Mbëggeel àndul ak ay dóor.
Fekk ñu gis da nga ànd ak jongo mooy rafet yi ak teraanga ju bari, mais bi nga ñëwee taxaw da nga ne xaar leen ma woo sama chef yi.
Waaw.
Xam ban relation nga am ak ñi nekk ci biir?
Waaw, ñii nag ban relation bi ma am ak ñoom mooy chef buy dem daf may teg ci loxo beneen chef, parce que ñoom miin nañ ma fii nii. Même bu ma amul dara dama fiy ñëw, lu ma am dama fiy ñëw. Donc ñoom xam nañ ma, ndax ñi si biir dama leen a yërëm, waaye ñoom laa gën a yërëm, ndax garde yi ay nit yu baax lañu. Boo gisee ni ñuy feccandoo ak détenu yi, nga war a xam ni nekkuñu fi di leen def ay yëfi soxor. Franchement, dañuy fecc ak ñoom, kaf ak ñoom, reetaan ak ñoom, ñu nekk ay nit yu baax. Chef buy dem rek da leen day bàyyi fii sama numéro, événement bu mën a am dañ may woowaat ma ñëw. Bii nag ma woo képp koo xam ne sama xarit nga, parce que nag li kenn di def ñette ko ko dàq, lu fukk di def ñette ko ko dàq. Buñ duggee si biir bo nga gis détenu yi yuuxu rek, da ngay xam ne ñoom miin nañ ma, xam nañ ma. Ma leen di ñaanal nag, yal na leen Yàlla génnee fii, te Yàlla bu leen Yàlla mayaat, yàlla na ñiy dem noppalu ko, yàlla na ñiy dem noppalu ko, mooy Yàlla bu nu jàppati kenn. Du dëgg, ndax ay erreur moo leen fi dugal, te erreur yi jombul kenn. Donc loolu moo tax man ñoom xam nañ ma, man xam naa leen, ndax tout le temps dama fay dem. Donc man sama yëf daal mooy di dem di seeti détenu yi, franchement. Te ma fekk fi nag Baxaw suma frère mu baax loolu, ñu daje fi, day def may def, ñu daje fi. Bi pa ma ne ko Baxaw dinaa la jàppale, ndax dinaa ànd man ak samay nit man tam, ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma ba ma mën a ñëw pour jëndal leen li ma leen defal. Du dara, ndax lii du dara, Yàlla xam na ko.
Pendo, nga def jëf ji, macha Allah, gis nañ baax baax yi nga indil ñi nga xam ne ñooy suñu jigéen.
Caabi féete leen ginnaaw, ñu leen ñaanal Yàlla bàyyi leen ci jàmm ñu dem. Pendo, nga nekk jigéen, nekk di sëy sa kër, macha Allah, tey nekk seen bés, lan nga mun a wax loo xam ne dund nga ko yaag sa jëkkër mu nekk lu la neex, waaye tamit ban conseil ngay jox jigéen ñi ci seen sëy?
Ci internet laay waxee, du ma fen. Sama jëkkër, jëkkër ju ma noppal la am. Macha Allah, laf cat di ñaan Yàlla góor ñi nañuy dimbali jigéen ñi ci lu baax a baax. Togg du dara, yow tamit góor ñëpp mën a togg. Fii ku fi dem Europe da ngay togg. Mais man may gërëm nag Mbaarik Fayama, maa ngi gërëm sama jëkkër bu baax ndax daf ma may doole bu wér a wér. Bu ma gërëmee sama jëkkër ba pare, damay gërëm ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci sama yëf. Xam nga kaa ñu def du ñëpp ñoo ko mën. Moomi Seck, jabaru Bougane Gueye Dany, maa ngi koy gërëm. Maa ngi gërëm Jee Asu Sare, di gërëm Jeynaba Daabo, di gërëm Mbaalo Daabo, di gërëm Adam Gomez, Adama Cheikh, di gërëm ñi nga xam ne tubarkalla, Issa Plaqué, di gërëm Awa Cheikh, di gërëm Fathiam, Fathiam député, Fathiam Mariba, ñoom ñëpp kenn ku nekk jël sa dërëm def ko ci ne ma carrément dañ lay gunge. Kon defe naa ne la liste est tellement long que ak Aïcha Gambien yi am. Est-ce que xam ngeen am na ay Gambien yoo xam ne dugal nañ seen loxo ci lii te bëgguñu woon sama tudd seen tur, waaye naa ko tudd ndax nit ku la defal lu baax da nga koy sant, te dimbali détenu yi mooy dimbali sa bopp. Maa ngi gërëm képp koo xam ne jël nga sa 10 dërëm def ko ci, di leen gërëm bu baax a baax ndax yii dama koy bëgg, surtout yéen internet bi ngeen di génne, ndax ñun si yii la ñuy dox. Ñii xam nañ li ma wax. Kii ku ko xool xam ne du nit ku sax kuy taxaw ci wetu caméra. Ñii ñëpp doo leen gis ci caméra, mais nag suñ borom dogal na ni ñoom ñoo ma wóolu, man ma wóolu leen. Te chef Kumba, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mënoon ngeen ma ci bañ a boole de, barki Seydina Muhammad, mais lu xew ñu boole ma ci. Kon man ak ñoom ak détenu yi ñoo ko bokk. Maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm, te képp ku am lu baax del dimbali ñi ci hôpital yi, ku am lu baax del dimbali ñi ci prison yi. Suñu jógee fii nag dinañ dem ci hôpital yi incha Allah, parce que ñoo ngi ci xale yi feebar bari nanu, ñi feebar bari nanu, mais Yàlla na Yàlla may doole ci. Waaye ñi ngi koy gërëmee nag ñi ñu jàppale. Su ma limee damay juumee, ñi ma jot a lim nii, ku ma fàtte rek, Ami Thiam yaa ngi may fàtte, ku ma fàtte rek damaa fàtte sa tur, waaye maa ngi gërëm ñëpp. Mention spéciale à mon mari, Mami Babacar, ku moo indi diw ay saabu, saabu yoo xam ne saabu la pour ay teint clair, ay teint marron, mu dimbalee ko détenu yi. Fathiam andi ay café, andi ay meew, andi ay suukar. Donc man je me suis dit que mënuma aw ma lu ma leen fayee. Jee asu sare xol bi, Adam Gomez, jee asu sare ne ma couche bi xale yi. May lancé tam benn affaire, gouvernement bi maa ngi koy ñaan, ministre de la femme Soxna Ndour, Ndour Waly Mbergane, maa ngi koy gërëm. Mais damay ñaan gouvernement bi mu dimbali ñu xale yi nekk ci camp pénal bi ñu génne leen. Man ce qui me fait pleurer toujours, dégguma tubaab nag, mais li may jooy toujours mooy xale yi. Xale du màggee fii. Yaayu ñi ñu denc dañuy jëw di récupérer xale yi. Billaay wallaay, ngay ñëw toog, xale di daw ba ñëw ci yow toog sa kaw, xale boobu xamul sax fi mu ne. Kon maa ngi ñaan gouvernement bi nañuy génnee xale yi. Grâce bu amatee li lay war a suuli, ñuy xool ñaata nit ñoo fi nekk. Am na ñoo xam ne du problème bu garaaw moo leen dugal, am na ñoo xam ne problème bu leeragul moo leen dugal, am na ñoo xam ne bu leera leen dugal, waaye ñuy grâce jigéen ñi. Ndax def fii 5 ans ñu jugé waat la, tëjaat la beneen 5 ans, metti na de. Gouvernement bi nay bàyyi xelam toujours ci grâce yi jigéen ñi ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fii, ñu génnee leen fi, ndax prison du wàllu xale.
Man la agent administratif Koumba Fall, maa géré service social bi fii. Di wax ni maa ngi wax ci turu directrice, en même temps ci turu adjointe de la prison. Di wax ni Pendo moom duñ ñu guleet, parce que à chaque fois lépp luy social ci prison bi moom mu ngi ciy dox. Mu ànd ak aussi frère am Baxaw. Déjà mënuñu leen fay. Fii moom mën nañ wax ni mythe la, mais ku duggul ci biir doo xam li fi am. Macha Allah, ñun ak ñoom ñu ngi dans de très bonnes relations lañ nekkee, ñun ak détenus yi. Amuñu benn problème. Di wax ni nag ñoom ñoo jàpp ci réinsertion bi, malgré que l'État mu ngi def lu mu mën, lu mu mën mu ngi koy def, mais nos partenaires là ñoom ñu ngi jàpp ci réinsertion sociale des détenus.
Am na violence yoo xam ne peut-être ñii ñoo ngi si biir, mais am na ñoo xam ne ñoo ngi seen biir kër ñu dund violence boo xam ne bu tar. Bu ñu jëlee cas boo xam ne mooy kii di Adji Sarr.
Jigéen bu nekk am nga droit tëdd nelaw, am nga droit nekk ci sa jàmm bu fekkee def nga jàmm. Donc boo defee jàmm, wax dëgg Yàlla, jàkk naa ni yaakaar naa ne jàmm rek nga war a am en temps normal. Donc loo xamante ne dafa nekk ci loxo yoon la, te xam naa ne yoon dina ci doxal li mu war a def.
Yow nga nekk ku jege kii di Wally Ballago Seck, temps yëpp ñuy dégg ñu naan Wally moo ngi takk takk suuf moo ak kii di Astou Miss Sénégal 2016. Yan information ngi si mën a jox?
Aw ma benn information bu ma la si jox, c'est des rumeurs yoo xamante ne yéen a ko def.
Ay rumeurs.
Donc waaw, yéen a ko wax, yéen a ko wax. Donc li ngeen di wax, xam naa ne Wally moom, wax dëgg Yàlla, man mi nga xamante ne maak ndeyam a bokk ndey, ma wax dëgg Yàlla ñaaniwu ma Astou te yëgu ma ko. Donc du coup di ko takk takk suuf ak yooyu yëpp ngeen di fësal di ko wax, xam naa ne Wally nag moom moo leen di dundal yéen seen site yi.
Mais wax dëgg Yàlla, ñun tollu ñu tukulóor kuro njéeme foo xamante ne dañuy takk takk suuf na, wax dëgg Yàlla. Waaw, boobu tàppe, non, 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 boobu ragal nag nekkul ci sama waa ji, wax dëgg Yàlla.
Mais ñu ngi wax seen relation ba léegi, même fekkee takk amul tamit, jàpp nañ seen relation am na ñoom ñaar.
Ah.
Jàpp nañ ñoom ñaar am nañ benn relation moo ko Astou benn.
Mais yow sujet de la femme ngay wax wala interview avec Wally? Moi, j'ai rien compris en fait. Parce que yi ngay wax nii, c'est des absurdités, loolu dara du ci dëgg. Waaw, Wally fan la toll? Góor la. Donc bis bu demee ba war a def loo xamante ne saa waay ji da ngeen ciy jote, foog naa ne du ay rumeur wala ñu ay nit yoo xamante ne ay nit yu non sens ñooy toog di wax ay sottises, ngeen leen ngeen koy gëm nag di titré.
Ñu dellu si waat tuuti ci journée de la femme. Tey ñu bu ñu waxee jigéen, comme ni ma koy waxee saa su ne, xel yi day dem ci waañ ba wala ci kër ga. Bu fekkee da nga dugg si fii, nga gis jigéen ñi nekk ci derrière les barreaux, ban yëg-yëg ngay am en tant que jigéen?
Noonu moo tax ñu ñëw nekk ak ñoom pour épauler leen, war leen ne ci société bi la ñu bokk. Parce que tamit ñu préparer seen réinsertion, loolu moo ëpp importance. Tey jii nit di nga wéeru sa kaso, waaye nag ak dignité ak personnalité ba boo génnee nga fexe bokkaat ci société bi. Tey jii ci ñoon loolu lañ leen di ñaax, ñëw solo ba jekk comme ni ñuy toogee ci plateau, war na leen ne que nit wax dëgg Yàlla xaru jullit moomu ko, nit sax moomu ko. Donc am nañ droit vivre at, am nañ droit dund, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla ci boppam mooy, c'est le seul juge, hein, y a personne d'autre.
Xanaa ñëw rek ndax tey tubaarkàlla jigéen ñee woote dañoo ayatu ko ayewal sa moomee muy prison jigéen ñi. Macha Allah, ñu nekk ci biir, nekk ci lu tiis, lu metti, ñu ñëw te bëgg leen a bégal ñun ñu ci biti, ndax ñi ci biir dañuy bàyyi xel ñi ci biti, ñi ci biti war nañu bàyyi xel ñi ci biir. Loolu moom may indi.
Alors tey nga ñëw fi nga xamante ne mooy camp pénal, fi nga xam ne fi la ñuy denc ñi nga xam ne mooy suñu mbokku jigéen ñi. Tey bi nga duggee si biir, fekk fa jigéen ñi ak xale yi, tey ban yëg-yëg nga am?
Mais yaram bu daw, kontaan, et puis bi ñu amee lii quoi, et puis organisation bi jaar ci loxo Baxaaw, mu woon ñun ñëpp. Man maa ngi jóge nii ci Youssou Ndour, man ak Youssou Ndour sax ñoo waroon ànd normalement, mais dafa mën ay gan, moo tax andiwuma ko, moo tax ñëwul. Donc di kontaan ci bés bi vraiment, di ñaanal ñi fi nekk aussi, Yàlla jële leen fii quoi, ñu génn ba toppatoo seen i mbir, seen mbiru bopp. Yàlla na ko Yàlla def quoi, Yàlla na leen Yàlla jële fii. Bi ma duggee nag, vraiment dama kontaan parce que xam nga nga def benn way boo xam ne tu l'as pas fait exprès, muy Nobel, nga dugg ñëpp way ko, muy góor ñi, jigéen ñi, même les gardiens et les gardiennes et tout ça, ça m'a beaucoup ému ça. Xam nga, donc di am mbégte vraiment teew fi tey, di leen ñaanal, surtout surtout di leen ñaanal ñu génn fi ci jàmm ak salaam, dem doxi seen soxla quoi. Vraiment tey kontaan naa trop, et puis kontaan ci yéen aussi, ngeen ma gis leen fi tey, presse bi yëpp yéen ngeen ñëw, sama yaram daw na, kontaan naa lool.
Alors maa ngi souhaiter une très bonne fête de la femme à toutes les femmes du monde, rawatina suñu jàmbaar yi nekk fi Sénégal. Di am mbégte ak contentement tey teewee bés bi Baxaw organisé ak ay nitam. Donc lii tàmm nañ di ko def, di fi ñëw, que mu doon bisu 8 mars ou pas, dañuy ñëw d'habitude di passer du temps ak jigéen ñi fi nekk, ndax suñu yaay lañ ak suñu sœur.
Alors tey ñu gis ne tey fii prison bi jigéen ñi ñoo fi nekk. Tey à chaque fois dañuy gis ne tey jigéen ñi tey bu nga xamee ne génn nañu prison, dafay am benn bët bu ñu leen di xoolee. Tey ngay jigéen, tey lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku jigéen ñi ak société bi si loolu?
Ah, en tout cas jombul kenn, nattu Yàlla la, nattu la bu Yàlla di teg jaamam bu ko neex. Donc nañ leen réintégré te xam ne ci ñun nañ bokk, mënuñ leen seppi, te nit nañ koy jox deuxième chance mu defaraat boppam. Am na ñoo xam ne nattu la, am na ñoo xam ne dañ leen tuumaal. Donc ak lu munti am, nañ dimbalante, jàppalante, te xam ne nattu la, Yàllaa koy tege.
Tey aussi ñu gis ne tey jigéen nga aussi ba tey, tey ñu ngi gis ne tey maltraitance bi bëri na trop aussi ci côté jigéen ñi. Tey 8 mars mënuñu cee bañ a wax ndax maltraitance bi bëri na. Bu ñu xoolee jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy yi, ñu ngi leen di maltraité aussi. Ñi nga xamante ne tam ñu ngi ci société bi, nekk ñu ci sëy, nekk ñu ci dara aussi, ñu ngi dund benn forme de violence bu doy waar. Tey ban message ngay lancé par rapport à ça?
Di wax nañu jàppale jigéen ñi, nañ leen dooleel, ah, di ko ñaan suñu mbokku góor yëpp, di ko ñaan tamit jigéen ñi entre ñun ñuy jàppalante, te di vraiment dénoncer violence yooyu, di nag tamit ñaax jigéen ñi ñu gën a vigilante, ñu gën a moytu seen bopp, et que Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm.